Sawaras àllaaxira mooy jéem leen a teg ci yoon pour ñu jub. Sawaras àdduna it na ngeen leen ci sowe, mooy na ngeen leen sowe ci obstacle yi war a ne ci seen kanam pour ñu mën a installé wu, mën a dund. Ma dem ba gis ne système bi ñii ko yor mënatuñoo defar réew mi. Macky Sall perdal na connaissance, amatul gis-gis, amatul yëg-yëg. Xaw ma lobby la, xaw ma, mais muur nañ ko ba bu amoon xol bu rafet it mënatu koo doxal. Gis naa ne mënatul la defar réew mi parce que moomatul boppam, te réew maa ngi sànku économiquement, mi ngi sànku, ndax luñ liggéey, lu réew mi am war koo liggéey, am ñu ko tonn yóbbu. Suuf si ñu ngi koy séddoo, alal ji ni ngi koy jël, suñuy sët ak suñuy ñi ngi rey njaboot gi di rey. Man deelewuma ci kenn, Yàlla def na loolu. Ndax donte la samay doom ñi ngi woon ci révolution bi, mais Yàlla def na perte ma ci. Mais ñaata doomu Sénégal ñoo perte dee? Te ñi perte samay doom lañ, ndax doomu réew mi lañ. Ñaata dee ñoo dee ci mbedd mi? Ñaata ñoo dee ci géej gi? Ñaata ñoo dee te xamaguñ leen parce que defaguñ ci enquête? Crime yooyu, crime économique, crime foncier, crime politique, crime des champs, crime yooyu tegaloo. Ma ne nitu diine la, ma ne guide religieux la, ma ne gëm naa Yàlla, ma ne jàng naa diine, ma ne samay maam yar nañ ma, ma am sama dund bu confortable. Parce que maa ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Dépendre ma ci état pour leneen, pour dund. Yàlla boole na ma ak ñoo xam ne xamuñ sama sikk. Wax bu sori la. Yàlla boole naa ñu xam ñu xamul sama défaut. Li ñuy xaar rek mooy man lan laa soxla ñu def ko. Kon mënoon naa bañ a dugg ci révolution yi di am ay menaces ak di def yëpp. Damay dem parce que système bi fi nekkoon dañ maa xam, ñàkk naa ci ay xarit yu bari, ci ay kilifa ñu bari, ndax position bi ma jël. Mais mënu ma koon bañ jël. Amadou Ba mi ñuy wax moo la gën a xam fii, moom it comme Macky, ñëpp laa xam.
Amadou.
Waaw, mais jaamu Yàlla la. Yàlla ma sant ne ma soweel sa askan. Moo tax ma jóg summi sama mbubb, lépp lu ma amoon ci intérêt ma teg ko pour soowee askan wi. Soxlawu ma Ousmane Sonko, soxlawu ma Diomaye, soxlawu ma dara. Dem naa ba gis ne ñii nit dëgg lañ, mën nañu sowee réew mi, te dëggu nañu, te gëm nañu, te set nañu. Léegi nag buñ bàyyee système bi continuer, bu ëllëgee samay doom torox, samay sët torox, réew mi torox, nation bi sorox, yéen ngeen torox, yéen jeunesse bi ñépp torox. Dañuy defee ne loolu ñun sëriñ si ak képp kuy kilifa wala ngay responsable dañuy dugg aljana te duñ ko layoo. Duñuy dem, buñ demee yomal xiyam danañ ko layoo Yàlla, te mën nañu cee lakk yóbbu ñu safara.
Wallaay dëgg la.
Yëg-yëg boobu laa am, muy responsabilité, parce que buñ ne kilifa diine, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla def ne ko, def na wax julli di ne bu ngeen di dem ci Muhammad, na ngeen def ci seen poste dara, dimbale ko, di ko ko jox muy addiya. Na ngeen jël seen alal tuuti jox ko ko muy cadeau, muy addiya. Parce que lu tax? Parce que moom mi ngi jàngale, mi ngi ñaan, ku ñëw mu ñaanal la, jàngal la, yar, moo jiite armée ba ci xeex ba, mooy séddale social, moo jiite tribunal ba, mooy faj, mooy def lépp 24 heures sur 24 heures. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci service jullit yi. Lu gën a tuuti ak lu gën a mag, amul dund, amul nelaw. Mooy imam ba, mooy général ba, mooy enseignant ba, mooy juge ba, mooy lii, mooy lii. Kon te am famille, am doom, am jabar. Yàlla ne julli di kii jël ta am yépp 24 heures ba mënul liggéey ba dundul njabootam, amal leen ko tuuti benn kaddu di ko ko jox, moom mu mën ciy dundal njabootam. Ñooñu nag la yonent bi wax ne boroom xam-xam yi ñoo ma remplacé ci mission bii ma doon doxal. Kon ñun ñoo remplacé yonent bi, ay fonctionnaires yi Muhammad lañ yu ko remplacé ci mission boobu. Kon mission boobu mu doon doxal ci wàllu njàng, ci wàllu yar, ci wàllu nation bi, di xeex di défendre nation am, di xeex di défendre réewam, di jàngale, di yar, di dundal, di préparer nation bi, lépp lu war a ñëw ci ñoom mu gàddu jaasim taxaw ca kanam pour xeex ko. Ñun gannaaw loolu la yonent bi doon def te ñoo ko doon, ñun ñoo ko war a def. Défendre suñu xeet.
Jërëjëf.
Buñ bëggee nag di nekk ami taalibe, loo wax taalibe bi def, boo soxlaa ñu jox la, te yow la yonent, te yonent bi nga doon moo tax ñu di la ko defal, te yonent bi doon def defaloo ko, lañ lay jox dafay xaraam. La ngay lekk dootu lew.
Dëgg la.
Yëg-yëg boobu nag laa am, moo tax ma summeeku dugg ci révolution bi, perte lu bari nag bu doon intérêt képp, perte ay xarit, perte lu bari bu doon intérêt. Ba gis nga même mesure bu mujj bii ñu mujj jël, dindi fi conseil économique, dindi Aminata Mbengue Ndiaye.
Au Conseil des collectivités territoriales.
Wax dëgg Yàlla, diis na ci man, ndax Aminata Mbengue sama xarit la. Ba fii ma toog di wax, barki dem rek jot naa ko téléphone. Sama xarit la, day ñëw ci man, may denc moom. Am ànd nekk nañu ay wëlëre 35 ans. Xam nga kooku sama xarit la. Lu mu mas a xewle maa nga ca, lu mu mas a xewle mu ngi ci. Ba fii ma toog sama xarit la, donte le man maa ngi ci révolution bi. Waaye bi révolution bi tàkkee ba tàng nag, dafa beru, ma beru. Waaye teewul xarit gaa ngi fa.
Loolooy àdduna.
Waaw, parce que pour man lii devoir la, devoir religieux laa ko jàppee. Bu doon ndey, bu dee baay, bu dee doom, dara mënu ma dëpp. Alors kon bu ko lii dalee mu metti ma, wante nag man nangu ne lii dal sama xarit bi yoon la, ndax loi la. Te intérêt réew mi la. Kon dama naan ko: sama xarit, muñal, liggéeyal nga réew mi ba yegg si fii.
Wallaay, depuis Senghor.
Léegi ba yegg si fii ci sa aas. Lii nag intérêt réew mi la, te ki ko def it sañ na ko def, ndax loolu la diggee woon nation bi. Kon bu ko nation bi joxee, dafa war a remplir loolu. Nañ ñaan Yàlla la ñuy jëlee foofa delloo ko ci nation bi. Waaye teewul ma bokk ak moom méttitam ak naqaram. Waaye ma nangu dogal bi parce que intérêt Sénégal la.
C'est vrai.
Waaw, kon nag dogal yooyu mu dog yu président, premier ministre dogal, intérêt Sénégal la. Ama dissoudre assemblée yooyu wartoon a yegg si fii. Keroog ba ministère des finances demee assemblée pour ñu wateel ko budget kii bi, nu mu tuddati, bi ñu waroon def te assemblée rejeté ko. Parce que dañu wax Ousmane Sonko comme nangu la ñëw.
Ñëwul def déclaration politique générale.
Waaw, ñoom duñu wateel ministère des finances kii de budget boobu mu waroon def. Finance bi. Keroog lañ waroon a dissoudre assemblée. Man dama ne ñi jàng tubaab, est-ce que seen bopp baax na? Man jànguma tubaab nag. Mais dañu wate ci constitution bi ne président de la république mooy gardien de la constitution. Kon mooy sàmm intérêt constitution bi. Lépp mooy sàmm intérêt nation bi. Kon lépp loo xam ne dafa menacer nation bi, que le président de la république moo war a intervenir, nekk ca kanam pour nekk en face ak loolu.
Jël ay matukaayam.
Budget bu ñu war a dundalee askan wi, militaires yi, renseignements généraux yi, hôpitaux yi, accident yi ak lépp lu war a xew, ngay député de nation war ko wate ne doo ko wate. Kii sàmm intérêt nation bi amatul 200 de parlement, mais keroog la ko yoon may mu tas assemblée. Bu doon Macky Sall, keroog la koy tas. Li may dëngoo dëngoog moom fi mu ne.
Ba ci motion de censure bi.
Motion de censure sax dafa war ta fekk assemblée. Non, non, assemblée bi dañ ko waroon tas keroog ba fi ministère des finances demee ñu bañ. Ñaareel bi tegu ca keroog ba ñu bañ ne motion de censure bi dañ ko rejeté. Guddi googu fa mu nekk ci Chine, décret ba foofu la waroon a war dañu tas assemblée. Parce que nag intérêt nation bi moom la ñu menacé, te moom mooy gardien nation bi pour défendre seen intérêt. Donc lii ñuy wax yëpp amul benn kii. Moo tax maa la il faut ñu utiliser mais loxo bu dëgër léegi pour nekk en face ak nañ tas assemblée bi. Xaarul sax suba, amul le 12, amul le 13, amul xaar li ñuy wax motion de censure ak yooyu. Ñii dem toog noppalu, parce que man bu ma leen doon digal vraiment, di digal waa APR yeeg ñu ànd ak ñoom, samay àndandooy démb lañ. Waaw, wante bu ma leen doon digal dëgg-dëgg, dama leen di digal ne leen yéen daal muusu leen. Xam naa ne sax tubaab bi, tubaab beeg gi ñoo li tubaab yeeg ñoo leen utiliser di leen ngeen di yëngal di def lii yëpp. Wante fi ngeen jaar ak nation bi ba nation bi jéppi leen, jaar ak yéen fii ba yegg si fii, te ngeen dëkk ci réew mi, da ngeen di rocceeku ndànk, bañ a créer benn bruit. Bàyyi tuuti ba nation bi xaw a féex ci yéen, ngeen dellu ci nation bi di waxtaan ak ndànk ak ñoom pour jéem a dundaat. Waaye ngeen am xadar continuer di défier nation bi, mooy yéen a ngi rey ngeen seen bopp ba noppi, yéen a ngi gas kàmb pour suul seen bopp. Bu ma leen doon digal, dama leen di digal yooyu ay motion de censure rek, ay yéeg yéeg benn waay boo xam ne bii man rek la dàq jàng français, moo leen jiite di soow rek. Te ko ku ne xam ne dañ ko yebal, am na ko ñu ne ci gannaawam.
Abdou Mbow.
Mais xanaa APR, xanaa ku mat nekk fa. Xanaa ku dëgër nekk fa, xanaa un personnalité homme culture, homme d'état ku dëgër nekk fa, ku mën a jël APR. Mais ñu bu réagir mbaa mu wax mbaa mu jëf mbaa muy wax, mais ñu xam ne nit a ngi, ñu xam ne personne. Mais boo xam ne benn as gos soo xam ne làkk français sax mënu ko, Man sama yoon ci français, parce que man jànguma français. Culture arabe la am. Mais c'est pas possible ñuy dox ci lii. Ñoom dañuy sooxal APR parce que day tax peuple bi gën leen a bañ. Nañ dellu gannaaw ndànk, sedd, dugg ci peuple bi, di waxtaan ak ñoom, di rëccu seeni jëf, di amaat yeneen xalaat yu bees, jàng askan wi fan la àdduna bi, mboolem état wu àdduna bi léegi. Parti révolution yi rek ñoo koy gagné.
C'est vrai.
Kon loo dof dof, da ngay xam ne xalaat ya passé mënatula gouverner àdduna.
Dëgg la.
Mboolem état wu àdduna bi, souverainiste yi rek ñoo koy gagné. Mooy révolution yi, souverainiste yi rek ñooy gagné léegi élection yi ci àdduna bi yëpp partout, muy États-Unis, muy France, muy partout ñoo koy gagné, muy Afrique, souverainiste bu jóg rek peuple bi jóg. Kon pensée yooyu ñu amoon ak ay socialiste comme yu njëkk ya, ay socialiste sax du ma ko wax parce que vraiment samay xarit, Aminata Mbengue sama xarit la, tabarkàlla.
Parti gauche.
Parti, non, li ñuy wax libéral.
Libéral.
Libéral moom dafa dee ci àdduna bi. Les souverainistes yi ñoo jël àdduna bi. Seen xalaatu libéral yooyu, buñ musoon dañ koy gas suul ca seen seesu APR, xam ne àdduna bi mi ngi ci beneen évolution, ñu seet nan la ñuy judduwaatee, tollale seeni xalaat ak seeni doxalin ak évolution àdduna bu bees bi pour jéem a reconquérir, bu fekkee Yàlla mën na ko sottal.
D'accord, jërëjëf.
Waaye bu ñuy utiliser force nii, dañuy suul seen bopp.
Jërëjëf imam. Bëggoon nañ sax ñu taxaw ci keroog moom premier ministre ca ndaje bi nga xam ne fekke woon na ko ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci waa Palestine foofee ca grande mosquée bu Dakar lañ ko doon amal dimanche bi rek ñu génn. Wala plutôt samedi la su ma jëmul. Discours bi nga xam ne amal na ko moom premier ministre. Bëggoon nañ si nga def ci jàngat bu ndaw tuuti rek laataa ñuy tàggoo.